Ñu gën ko xoolaat. L'accident bi ñu ngi koy wax sànq fa tolloox Sakal la ah. Fi ñuy waxee Saka.
Sakal, Sakal.
Sakal fi ñuy waxee dañuy grève wala waruñoo grève, ñii ñoo def wala defuñu. Annoncé nañ ñu benn accident bu am léegi nii en direct. Dégg ngeen Galaye Sylla, 19 morts fait 41 morts la woon une semaine la mat yaakaar naa.
Même il y a eu une 42e victime.
42e victime ci ba bi 6 kilos bi 6 kilos bi. Alors bii nag nee nañu pour le moment 19 morts. Ba tey ci tali bi moom mooy continuer def ay njombe. Le Quotidien dafa ñëw ci transport, régulation du secteur ak nag nguur gi nga xam ne jamono ji mu ngi fës ne jàkkaarloo transporteurs yi. Mën nañu wax ne embouteillage am na ci diggante nguur gi ak transporteurs yi, ndax nag grève illimitée la transporteurs yi ñenn ñi daal di woote. La ko waral bokk na ci yokkuteg njëg yi nga xam ne si carburant bi. Waa AFTU nee nañu loolee man manta wéy, fu ñu yokkee rek carburant bi faw ñu yokk paas yi. Yéenekaay bi di Le Quotidien dikk na ci, waaye nag Mansour Faye nee na leen mukk li ci daal njëkki ku ko fi yokk rek bee boo nga xam ne yet bi dana dal si sa kaw. Donc yéenekaay bi daal dina ci dikk di Le Quotidien. Le Quotidien, dialogue de sourds la ko laas woowee, mesure pour la sécurité routière, mesure yi nga xam ne nguur gi jël na ko ngir nag maanaam dem beex dikk bi, l'accident yi nga xam ne mooy faral di am te tey jii mu amaat ñu ne 19 morts. Loolu daal di dakk wala mu wàññeeku, donte mënul dakk à 100%, maaye nag mu wàññeeku ba ñëpp xam ne wàññeeku na te l'accident yi bañati amati yenn faatu yu sakkan yi. Dialogue de sourds entre l'État et les acteurs, ndax l'intersyndical du transport routier ñoom la ñu décrété moo di benn grève illimitée. Ëllëg la ñu koy door, maanaam mardi, ñeneen ñi ne mercredi. Grève illimitée bu nga xam ne du dakk lu dul ñoom seen sàkkuteef dañ ci am ak saafara. Mansour Faye nag nee na leen moom jëriñ ñu dénk wàllu dem beex dikk bi, nee na moom wax fa dëgg xaw ma grève xaw ma ñàkk grève, waaye njëkk kenn du ko yokk muy leer. Moom Mansour Faye foofu la génne ci yéenekaay bi. Jamono joojee Alerte yéenekaay nee na le front social en ébullition, muy transport bi, dem beex dikk bi dañu ñu ngi ci grève di yëngu-yëngal. Santé, waa ànd gësam 3 fan la ñu wooteeti. Collectivité territoriale yi ñoom it ñi ngi nekk ci ak yëngu-yëngal. Donc yéenekaay bi daal na si dikk. AFTU dañuy yokk njëkk yi, loolu la ñuy wax. Mansour Faye na leen mukk lu ci dal. Transporteurs yi nekkoon à partir de mardi 17 janvier dañu yëngal. Ànd gësëm na ñoom 3 fan, 3 fan la ñu fës ne nag gësëmati réew mi. Ñoom foofu la ñu fës ne génne. Bés yéene kaay ni hausse du carburant contre les 22 mesures de l'État, transport en transe mu ngoog. Kon nag fi mu nekk nii dem beex dikk bi yëngu na, yëngu na. Kon nag fa moom ak ndëpp ndëpp général, grève illimitée moom la ñu woote tey jii ci li nga xam ne wala ëllëg lay doon si yenn transporteurs yi. Tataay na dañuy yokk njëkk yi. Mansour Faye ba tey ne mukk du ci dal yokkute googee. Réunion d'urgence waa CETUD dañu ko woote tey jii. Kon nag ñoom ñu fës ne waxtaan, ñoom CETUD, réunion d'urgence la ñu woote tey jii ngir nag jëm ci lu ni mel. Sud Quotidien ñëw ni bras de fer moom la ko tuddee, bras de fer defante ci diggante nguur gi ak yenn transporteurs yi jëm ci 22 mesures yi nga xam ne yenn transporteurs yi nee nañ dañu leen ko imposer. Ñoom nee nañ duñ ko nangu ndax bëgg ñu leen imposer, nañ nag nañ ko waxtaanee ba noppi. Loolu la ñu gis ñu ne nag vers la grève générale, grève bu nga xam ne nii wax fa dëgg général lay doon, oto du dem, oto du dikk. Les acteurs du transport récusent le conseil interministériel. Li dogal yi nga xam ne jël nañ ko fa naam bañuñu ko, waaye nag nee nañu faw ñu waxtaane xool ni ñu koy appliquer. Grève générale ëllëg à partir de minuit la ñu wax. Ministre Mansour Faye noom nee na nag mesure d'interdiction jëm ci porte bagage yi am na dérogation un an. Kon nag xaw na si yokk ndox. Yéenekaay bii di Sud Quotidien foofu la génne. Ah, ñu jàll ba tey ci Les Échos. Les Échos, crise dans le secteur du transport. Donc nag tey jii yéenekaay yu bari dafa ñëw ci dem beex dikk bi, grève yi nga xam ne moom moo am. Les transporteurs décrètent une grève illimitée. Loolu moo yéeme, grève bu nga xam ne amul àpp, amul àpp. Léegi ngeen gis Dakar Ndiaye charrette yi, si charrette yi daal di tàmbali, ñi xam ne ñoo jógee ci Tëngéej jax ñoom seen daal di teer bi fees del. Waaw, tey mënoon naa am kenn ku nga xam ne moo nekk si teer bi sax ñu xool fees del lay def, wala ëllëg noonu lay demee. Ëllëg dan te xam naa teer bi dana bëri ay client, ndax ñu bëri dañuy préférer dem dugg ci teer bi. Charrette yaa ngi fi, ku si nekk ak cak-cak yaa ngi fi tamit, dana defar seen affaire. Ñoom grève bu ñu. En tout cas lu mu ci manti doon, bu fekkee am na ñu oote grève, ñenn ñi yenn transporteurs yi nee nañu bokkuñu si grève bi. Ndax dana def impact, dana am impact ci usagers yi ci seen i activité am déet? Li ci kanam raw li gët. Ëllëg la ñu wax ne moom la ñuy tàmbali, ñenn ñi ne mercredi. Li ci kanam raw li gët. Ñu jàll ci yéenekaayu groupe des médias di Tribune.
Tribune Birahim dafa ñëw ci lu am solo, mu di Abdoulaye Wilane. Ku nekk xam ne Abdoulaye Wilane moo yor kaddu Parti socialiste, n'est-ce pas? Ki yor kaddu socialiste, ndax ci kàddoom la waxee moom Abdoulaye Wilane wala ci kaddu parti bi lay waxee? En tout cas yéenekaay bi nee na Abdoulaye Wilane ci boppam nanguwul benn yoon troisième mandat bu président Macky Sall. Nee na ala acc loolu moom du lu ñuy négocier, du lu mu xam ne nii mën na jàll. Bien boo bu koy xalaat sax na ci génn ci lu muy xalaat loolu. Moom mais président Macky Sall nee na, Abdoulaye Wilane nee na ko troisième candidature boobu ngay xalaat noonu, dindi ko teg na le, te xam ne ñoom waa Parti socialiste du ñu ko nangu. Mi ngi nii, quand on a fait deux, doy na sëkk. Chaque parti, chaque composante de cette coalition a le droit, l'obligation de faire des évaluations. Comme moom nag, xam naa moom ci boppam def na évaluation, waaye laaj tey njaxas nga woote de.
Bii de wax dëgg fa na Yàlla.
Tey njaxas nga woote de. Tey yaa tey moo ngi fan?
Sëñ bi, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Fi ñu toll nii mu ngi diggante Daaru Muxti, Daaru Marnaan.
Ah.
Mu ngi ci Daaru Xudóos.
Kon daal maq doom maq Manqué.
Ma nga Touba. Waaw, maq doom bi.
Tuy gi daal moo manqué.
Manqué wul sax, mu ngi da ko denc.
Da ko denc. Maq doom gi, tuy gi daal moo manqué.
Maa leen wax loolu de, bu yeboo ngeen xam ko de, daf ko denc.
Baatu Birame laa wàll moom it.
De source très sûre.
Ah, ay ca Parti socialiste en tout cas, Abdoulaye Wilane nee nañu ay concertation dañ ko amal si feex fan yi ñu dëgmal. Jamono joojee, procès bu 29 milliards bu Prodac dox si diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Nee nañu nag un procès à haut risque pour Sonko. Lu tax ñu wax loolu? En tout cas yéenekaay bi nee na procès bi de bien boo Ousmane Sonko def ci nànk, ndax nag risque nga ca. Rapport ITIE jëm ci 2021 nee na nag ñun suñuy richesse minière li muy dikkee Sénégal néew na lool, ndax 116 milliards rek lay dikkee Sénégal. Nee na néew la lool nag. Yéenekaay bi nee na wax fa dëgg loolu néew na. Abdoulaye Wilane ci Vox Populi, le porte-parole du Parti socialiste brûle le troisième mandat. Kon moom d'accord, nee na négocier waxtaanoo ñoom waa Parti socialiste wala moom Abdoulaye Wilane d'accord. En tout cas ñuy xaar nag sorti Serigne Mbaye Thiam.
C'est quand même le porte-parole du Parti socialiste.
Waaw, bu waxee nag c'est une voix autorisée de.
Jàpp nañu ni li mu wax, bu ko waxee ñu jàpp ni peut-être.
Dañ ko waxtaanee ba noppi.
Li waaj naan lu naar bu lu nan naar bu ndaw bi.
Naar bu ndaw bi wax sa xayma ba la ko dégg.
Waaw.
Waaw, loolu te mën na ne.
Bon.
Ayca, ñu ngi may def signe ne ma.
On verra.
Temps bi jéem. En tout cas ñoo ngi xaar réaction Serigne Mbaye Thiam, mais également Aminata Mbengue Ndiaye, bu fekkee tane na ñu xool ñoom position Parti socialiste sax day am candidat 2024 am déet. Li ci kanam raw li gët. Odia moom moo ngi ci bus bi. Mansour Faye takk na bus bi nekk doo fi demee. Xam naa mooy njëkk li kenn du ko fi yokk yokk passe 25. Waa AFTU loolu la ñu bëgg. En tout cas Mansour Faye takku na taxaw ne mukk du ci daal. Alors El Hadj, 8 heures jot na, jingal.
Ayca. Zik FM, Sen TV, 8 waxtu. Asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi, ñu wax ci grève transporteur yi nga xamante ni bii grève illimitée la ñu bëgg a entamé àllarba bii ñu dëkkmal, waaye du ñëpp ci ànd. Regroupement des taxis urbains de Dakar ak Syndicat autonome des travailleurs de transport du Sénégal, ñoom ñu ngi ci boobule initiative. Cadre unitaire des syndicats transporteurs routiers du Sénégal nag, ñoom bokkuñu ci boobule grève. Waaye laata grève bi sax, ñu ngi ñuy annoncé accident bu metti bu am diggante Louga ak Saint-Louis. Confirmation 12 bakkan, bu ñu sukkandikoo suñu correspondant bi. Yeneen i xibaar, 19 bakkan la ñu wax. Leeral yi dinañ ci ñëw léegi ak Galaye Sylla en direct, incha Allah.